Bismillah. Waaye yow tali bi lee duñ ci wax, mi ngi rey rek. Tribune yéene kaay ne juróom ñoo xam ne day ñoo bokk benn famille ñoo accidenté daal di dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la gis nga accident boobee, waaw, yoonu kër ma jabel ba la xewee day. Allahu akbar. Diggante benn Peugeot ak benn sept place la. Yéene kaay gi ne néew ya day ña nga ca morgue hôpital Alaaji Ibrahima Niass ca diwaanu Kaolack googee. Vox Populi ne dama ne la juróom benn ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoo bokk benn famille ñoo dee. Allahu akbar. Le Soleil yéene kaay ne famille yi nga xam ne day rébellion ba nekk ca diwaanu Casamance lam leen doon dunduloo doy na waar. Dëkk boobee Asumuun la tudd, waaye léegi nag génnee nañ leen kon ca jahanama ja. Tribune yéene kaay ne ministère de la santé day suuf sa yëngu na. Dama ne leen tremblement de terre am na. Aha, waaw, parce que docteur Abdoulaye Bousso day wan na ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr. Yaa jum wala maa jum? Yéene kaay dee média gi ne dama ne leen lii kay amatul léegi werante. Mbir mi daal la muy saf mooy tremblement de terre. Dama ne docteur Abdoulaye Bousso daal dinay bàyyi. Allahu akbar, la ilaha illallah. Libération yéene kaay ne gendarmerie nationale tam wàcc gi nga xam ne wàcc na ko ca ancienne piste gële doy na waar, yëngu na. Lu ci tollo 22 ci ay xale, waaw, rawale nañ seen bakkan de, génnee nañ leen ca jahanama ga nga xam ne moom lañ doon dund de. Te xale kat ña ca gën a bëri day waa Guinée Bissau lañ ak Guinée Conakry. Seeni njaatige daal bu ñu xëyee 6 heures du matin ba ngoon teg leen ci ay place yu baax, ay points yu stratégique ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Xale yi dama ne la di yelawaan 6 heures du matin ba ngoon nag laa la wax. Lieutenant colonel Abdou Mbengue day bu gendarmerie, waaw, nee na xale yi lañ doon dund doomu aadama waru koo dund. Ay conditions inhumaines, ci mbedd mi la ñuy fanaan, ci ay carton la ñuy tëdd. Allahu akbar. Lieutenant colonel Abdou Mbengue yemu ca de, parce que njiital gendarmerie bi ci tund gi lee daal dinay xam le ne teg nañ loxo lu tolloog 873 ci ay doomu aadama, 873 personnes. Ca Yàlla du yomb de. Dama ne la élection locale yi di ñëw day du yomb de ci Macky Sall ak waa këram. Déedéet. Ubbil L'Observateur, bari taw ñaan ca Ndar. Ah, nee na sama candidature bi ci boppam kon mënatuma dellu ginnaaw. Déedéet, parce que nag nekkul ne benn doomu aadama woo war a tànnal nit ñi seen maire, waaye nit ñi ci boppam kon ñoo war a dogal tànnal seen bopp que ñu bëgg laa la wax. Dëgg pire. Évidence yéene kaa ne moo taxit sax ra Iyane Thiam day, waaw, daal dinay xam le ne candidat lay doon ca mairie bu Sicap Liberté. Ñëf Cheikh Bamba Dièye ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga sama candidature ca mairie bu Ndar Géej gële, dama ne la farata la, parce que nag damaa mënul ni xujju ñu jël Ndar Géej googee def ko ab magasin boo xam ne papa doom yaay benn famille ñoo fay ne, ndax lu neex goroba du fi amee tey te du fi amee ëllëg laa la wax. Tribune yéene kaa ne ndigal li nga xam ne kon jib na ci élection locale yi jóge ci Macky, waaw, Adama Faye nee na ko monsieur le président, man de d'accorduma, d'accorduma. Problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré. Adama Faye daal xamal ne président Macky Sall ne ko monsieur le président, gis nga nguur gu ëpp day rey ab nguur, trop de pouvoir tue le pouvoir. Te nag danoo nekkul ci ab royaume. Te gis nga président sa sidit yee deretu buur ci boppam kon daf cee dawul nga juddu tamit teg ca ginnaaw indépendance nootuñ ñu tubaab bi moomu ñu kon amuñu woon benn jafe-jafe. Yow yaa waroon a nekk président bi gën ci président yi laa la wax. Adama Faye di rako Marème Faye jabaru Macky Sall, waaw, nee na yow président Macky Sall te gis nga sa nguur gu bëri gi la ak sa pouvoir bi ak sa comportement dictateur mar di tali wala monarque ngay saf buur tiital na ku nekk nag laa la wax. Te gis nga moom sa bopp gi la di wàllum liberté gi, looloo la may tey ngay fal ku la neex ak ngay folli ku la neex. Sa liberté googee tamit tey moo la may tey nga jël ay nit yoo xam ne dañoo retraité yàgg na, dénk leen ay poste de responsabilité yàgg na. Adama Faye ci tribune yéene kaay ne Macky Sall moom sa bopp googee di wàllum liberté, waaw, moo tax ba ci jamono jii ñu ne mbas mi, jafe-jafe wér-gu-yaram gi ñu nekk nii lé ak coono li nga xam ne kon moom la nit ñi di dund nii, nga jël ay milliards milliards dem jënd ci roppalaan di avion. É kër ga yëngu na nag, dama ne la kër ga yëngu na. Adama Faye day dina ko Marème Faye, waaw, ci tribune yéene kaay ah nee na ko monsieur le président nga d'accord ceeg ñàkk cee d'accord, bu soobee suñu borom man Adama Faye day candidat laay nekk ci mairie bi ci Grand Yoff laa la wax. Waa Grand Yoff nag ñooy ate. Wuy sama ndey, kër ga yëngu na. Direct News gis nga élection locale 2022 yooyee, waaw, Thiès day xeex dana fa am de, xeex moom day am moom, parce que maire yi nga xam ne réew mi la ñu ne ak waa AFP ak socialiste yi ak mouvement yi nan lañ leen di def. Yéeni kaa gi ne waaye est-ce que coalition Benno Bokk Yaakaar bi lee du tas? Demal ca diwaanu Kaolack, tribune yéene kaay nee na am na koo xam ne fipp na de te pale lay liggéey, Babacar Lo Ndiaye, waaw, nee na Kaolack laa juddoo, Kaolack laa bokk, fii laa dëkk, samay ndey ak samay baay ak samay mag ak samay rak Kaolack la ñu dëkk. Loolu tax na ba man Babacar Lo Ndiaye candidat laa ñëw, parce que nag dootuñu nangooti benn yoon ñu ñuy indil ay maire parachutage. Waaw, yéene kaay gi ne te Babacar Lo Ndiaye moomee bokk APR tey opposition ba nekk ca Kaolack ñoo bootu ca ginnaaw. Ow ow.
Aw Le Quotidien yéene kaa ne diggante Mbaye Ndiaye day ak Amadou Ba, waaw, sellal nañ diggante ba de, ña ngi koy defar de. Critique yéene kaa ne Khady Diop Sow day, waaw, moo defar diggante Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye. Waaw, dama ne la Khady Diop Sow moo organisé conférence, daal di fay woo Mbaye Ndiaye ak Amadou Ba ak responsable Benno Bokk Yaakaar yu parcelles yooyu yëpp. Lu leen neex def leen, waaye troisième mandat moom du fi amee de. Landing Savané day ci Critique yéene kaay, waaw, nee na xam nga jamonoy moderne gii ñuy dund, ay mbirum troisième mandat nañ ko teg ne ñaari mandat dong doy na ci nit, personne n'est indispensable. Landing Savané ci 24 heures ne bu keneen ñëwee yeggali mëbëti. Cheikh Bamba Dièye, waaw, nee na lii xeeñ nii ak feeñ te Macky wane ko yëpp troisième mandat la rek, naan du ma ne waaw, du ma ne déet, nii wii nii non. Loolee discours ku dul kilifa la, irresponsable. Source aané coow li am ci diggante maître Abdoulaye Babou day ak procureur bu Diourbel Mamadou Seydou Diaw, waaw, garde des Sceaux Malick Sall, gars yi bind nañ ko lettre de. Yéeni kaa gi ne Agence de gestion du patrimoine bâti de l'État day am na problème de. Secrétaire général ba daal daanaka doomu buur la, ab prince la. Ba mu retraité ak léegi ni lé septembre 2020, mi ngi continuer fayeku 2 millions 500 ba léegi ni lé, ak ndàmpaayu téléphone 20 000, yor këram nga, yor otom ba ba léegi ni lé. Yeeway Samba moom Alassane Seydou Sow. Réew mi quotidien ne wàllum góor jigéen yi day, Macky Sall nee na tànk mi ngi file duñ ko daganal. Tribune yéene kaa ne gis nga nguur gi, waaw, dafa bëgg a fàtteloo Sénégalais yi faratay. Gis nga ay mbirum listu APR yi ngay gis, élection locale yi, dossier booy jinne bee ñeng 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 patiti patata, loolee yëpp diversion la rek pour fàtteloo nit ñi coowal fichier électoral bi lée. Waaye mënuñu koo fàtte noonu coowal góor jigéen yi nga xam ne kon dañ ne nañ leen ko criminaliser, di leen ate comme ku rey ni dañ lay ate. Waaw, waaye itam dossier Ousmane Sonko bi lée, élection locale yaa ngi ñëw, duñ ko leeral mu leer. Ñu ñuy wax ay ku parti bi tànnul ci APR rek, ay dossier booy jinne loo xam ni jëmalewul Sénégalais yi fenn. Bis buñ yaakaaree ne yii ñuy def nii di dëbb li njaa di naxe mooy tax nit ñi fàtte farate, juum nañ, parce que pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte, suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ koy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.